Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen a nuyu di leen dalalaat si beneen jotaay yi Gambia Football Show on the Jollof Football Bantaba YouTube channel. I'm your host, Chama, and as usual, I'm joined by my co-host, Coach. Coach, it was a very hectic couple of weeks. It was a big couple of weeks, I would say too, because international break bi, it was a make or break period for the Gambia national team in relation to the African Cup of Nations 2023 in Cameroon. So it was very hectic. And we are back. And now the international break is done, done and dusted. What is your general feel? But anyways, nuyul mbokk yi balaa maa dugga si, what is your general feeling on international break bi?
Waaw Chama, nuyu naa la di fay sa nuyoo, di nuyu suñu audience, di leen ne welcome to the Gambia Football Show once again, brought to you by Jollof Football Bantaba. Di leen ne daal ahlan wa sahlan.
Yes. Ah boy, man la nu ma la ko waxee, international break bi dem na ba jeex na. It was monumental. It was important. Xam naa ne yaa ngi busy woon si international break bi di record rek about, xam nga, fixtures yeeg, matches yeeg ak yooyu noonu ak yëngu-yëngu yu nekkoon di xew. It was not only si Jollof Football Bantaba YouTube channel, but I think Gambian football in general, it was monumental. It was very important period for Gambian football because everybody felt it. And soo gisee space yi, nit yaa ngi wax about it and things like that. Fu mu nekk nii Gambian bi dafa over eewu si football. After bu ñu demee si African Cup of Nations bi, nit yi dañ gën a eewu when it comes to the national team, because xam nga balaa African Cup of Nations bi, nit yi xaloon nañoo lose hope si national team bi. But right now ku nekk energy am baa ngi ñëwaati, so anything lu xew rek nit yi dañ si dee mën a yëngu. What is your general feeling over the international break? How will you sum it up?
Chama, it was very, very eventful la ko mën a ooyee, parce que week boobu rek lu génn si coow mënu la wax nu toll. Hashtag ten must ten ay hashtag Tom must go, ba nit ñi di try pour permit pour dem West pour match pour ne dañoo pour ñu fight pour top génn. Understand nga? Ñi ndaa waxi na fële ne leen ñu wax yëfi Alhaji Sarr, comme there were so many things lu happen si week boobu noonu, xam nga, because of suñ defeat bi against Mali was léegi moo ko trigger. Chama, yaa ngi wax lu am solo, nga ne Gambia depuis AFCON ba léegi, comme nit ñi dañ gën a jox national team bi boppa. Chama, there is one thing lu ma la bëgg a fàttale ni mooy Sadibou, yaa ngi demee mu ñëwee woon fii si suñ page bi. Saliou Kamaso am na lu important lu mu waxoon, te fu mu nekk nii moom créé na loolu, mooy he said he want to stimulate interest, which he achieved. So bàyyi xel, Sadibou dafa play very big, big role si lu tax tey Gambia bari jox gën a sawar si follow Gambian football. Chama.
Yeah, wala dégg.
Ma ne Sadibou da si play very important role.
No, definitely, definitely, because, you know, comme noo ko waxee, like we never had that kind of competition when it comes to, you know, the presidency and things like that. Xam nga, nga yëngal sa opponents yeeg yooyu noonu, kenn musta yëngal ñoom Kaba, because kenn faale wutoon at the end of the day. But to have somebody like him, it was very important.
So loolu moo change game bi, bu tax Gambia bi ñëpp am interest national team bi, comme ni ko waxee rek, gars yi diaspora beeg ñu nekk fii yëpp. But in all, it was a good, good week laa ko mën a wooyee, parce que waxoon naa ko man moom, the best results that we can get, or the minimum that we can get for me would have been 3 points. Te thank God am nañ 3 points, because with 3 points dañ mën a control suñu fate. But suñu amoon anything less than that, dafa doon difficult pour ñu control suñu fate. So right now it's just about winning our two games against South Sudan and Congo in Gambia, then we are qualified.
Yes, definitely. And there is hope ne suñ game bi against South Sudan, which will be next in September, could be played in the Gambia.
No, Against Congo, against Congo.
Against Congo, yeah. Our next game is South Sudan, right? Then Congo.
Yes, yeah, June 12th.
Yeah, June 12th, and then in September we play South Sudan in the Gambia. Hopefully. That is what the information is at this Fingers crossed.
Fingers crossed.
That is what is the information, what the information is at the moment in time. So hopefully we will play our home game. But no, okay, I think it will, yeah. Ak lu ñoo nekka nekka ndaare wala lu ñoo nekka nekka team bu ndaw si football, Suñu home games moom daf dee dañ ko dee mun a capitalize, dañ ko dee mun a use very well. Suñu home ground moom, we can use it very, very well.
Te teg si Chama, public bi na woon nañ boy Chama.
Yeah, public bi na ma leen boy depuis kañ?
Depuis ñëw Congo, DR Congo 2-2 bi.
Bu Assane dee score.
Si la ngeen
Bu Ndaa dee score header bi du boobu la.
Ndaa, waaw, si la ngeen play home with full crowd. Play nañ yeneen games, but yooyu yëpp empty stadium la woon.
COVID situation bi, right? Time COVID. Yeah. That is a long time. That is, you are talking about around 2001, 2021.
Waaw, ñoo Gabon ak ñoo ñii nii ak ñoo, is it Angola? Angola.
Angola, yeah. Boobu la gars yi si Aubameyang te du ñëw teg ko airport.
Waaw, boobu la, boobu la.
Yeah, it's a long time. Maybe around 2021, around that
Boy, na woon nañ public bi, public na woon nañ boy.
I can't agree more. That is definitely the case. Like, yeah.
Nag game Gambia dina fee step.
Dafa first step because I watched something just around the African Cup of Nations last time. I think stadium bi ñaata la lay jël, du 25 wala 30,000? 30,000 mooy capacity bi woon, right?
25, 30, amul capacity.
25.
20 ba 20 ba 30 daal.
I remember Tom mu ngi doon joxe interview, mu ne first game am Gambia, it was like about 40, around 40,000 were in the stadium. It was more than the capacity stadium bi. I don't know ban game la woon, but xam nga dañ dee overload suñu stadium bi. Loolu yàgg na Gambia moom. Safety.
Algeria, ñoo Algeria la woon.
Algeria.
Ñoo Algeria la woon.
So yeah.
1-1.
Yeah, they should, loolu moom is very important. Of course, everybody wanna watch the game. Everybody na mën a boy seek yooyu noonu, but they have to control safety. Is should be the paramount thing. This should be the most important thing because at the end of the day, su kenn nit amee issue foofu noonu rek, it affects the whole, xam nga, dafa labaj affaire bi yëpp. So they have to, war nañoo far because xam we expect what is coming, right? We know what is coming in that fixture. If we're gonna play it at home, it's gonna be massive. It's many people, but they have to, war nañ see step in very well. Dañ dee saagaan nag si yooyu noonu because man, I can remember dama daan dem seetaani game Gambia. Time ma nekkee Gambia, I never miss a game. So dañ daan over saagaan si yooyu. I can remember there was a game we played against Guinea, Guinea Bissau, Guinea Conakry. I went to the stadium with the ticket. Dama ba mujjee bàyyi suma ticket bi foofu, dama génn jaay ticket bi dem ñibbi because it was absolutely like chaos, complete chaos in that situation. And this is always the case, especially this game coming.
Loolu la de, Gambia dañoo da nga am capacity, let's say 30,000, nga jaay ticket, nga jaay 40,000 ticket. Loolu la ñuy def.
Ah, affaire la nag, ñu seet na ndax gars yi nañ si taxaw nag, waaye war nañ see taxaw.
Ah, this time am na seat, am na seat. So ticket bu nekk dafa am number bu nekk dafa am seat am.
Exactly, nga xam foo war a toog. Exactly, that is very important, yeah.
Moo correct.
Yeah, ñu look back at suñ game si. Like you say, first leg bi caused na a lot of issues because of performance wise, but like definitely the result was not unexpected, right? We were going away to one of the big teams in African football, Mali. Like, I think losing that game was a normal thing. But then the second leg, they came and played very well. I would say we were not the dominant team, but I think they had a plan and they executed the plan very well. You said that very, like, on your video. They had a plan and the plan went very well. So for me, generally, over these two fixtures, I cannot say anything bad about the two games. The first game, performance bi dëgga dëgga, it was bad, but I expected to lose that game anyways. And then the second leg, they did a plan. What is your take on that generally in overall as a coach? Xam naa ne wax nga ko yëpp ba pare.
Waaw Chama, liñ ci gis rek mooy change of personnel rek moo am, but not change of approach. So bàyyi xel. The approach was the same because Gambian people doon iwu naan dañ war a attack, dañ war a attack, dañ war a attack. Understand nga? Dañ war a indi attacking players. Tom indi attacking players, ba terewul Tom ñu doon play la play ba léegi. We play first leg bi, gis nañ ñu indi second leg mu ñëw indi attacking players, xam nga, with a 4-4-2 diamond formation. Ñu bëri ñu ne flat 4-4-2 la, ma leen now it was a diamond formation. So bàyyi xel Musa Barrow ak Fadera, they were operating more with the midfielders than playing wide. Only time ngay dem wide mooy su amee ball bi. But without the ball, nga gis ne dañuy ñëw naaw in the middle pour compensate Hamza ak kii nii ak Alassane Amara because of they were not holding midfielders. Ñoom ñaar yëpp They were all number eights. So tamit Tom tamit xam na ne mënut a expose team just like that, xam nga. But then again, the difference mooy comme ni nga ko waxee in the attacking players. So at least with attacking players, they have that technical ability, understand, to go forward.
Yeah, and they
So bàyyi xel, first leg ak second leg gis na difference. First leg bi mënu woon a am shot on target sax si first half, mënu woon a gis post bi, but sa first leg bi ak second leg gis nga ne am nañ three, two shot on target ak boo xam ne sax it went wide, mooy bu kii bi just before half time, Ali Sow bi. Xam nga, the team was much, much better going forward, xam nga. Yeah, so basically daal loolu daal mooy woon difference. But Tom amoon na lu mu bëggoon mooy hit team bi on counter, am benn set piece chance, mu score ko, te noonu la fa demee.
Noonu la fa demee, yeah. Omar Colley limping highest and then heading the ball into the net for his first ever Gambia goal, and also on that game he also become the highest cap Gambian player. I think he has been a very wonderful servant to the national team. Lan nga am pour wax pour about Colley?
Waaw, di ko ne congratulations rek, xam nga, di ko ñaanal tamit li mu am nii mu dabul ko sax. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla defaral, xam nga, because at the end of the day, it was a landmark goal and a landmark day for him. Xam nga, wane na daal mun na bés, mun na bésam, xam nga, Wolof Njaay mooy bés du tuuti, borom lay tolloo. Moom nag dafa am bésam, tigga ko, picca ko, ba pare wéy ko, yëpp la si def.
Wonderful. It was massive, definitely.
So Yeah, he's our captain, he's our leader, understand, and he's a well deserved leader, xam nga.
Definitely.
Di ko ñaan rek carrière am si des mu gën a dem kanam, gën a yokk rek, xam nga. This new scene at new living, new club bi bo how to call it, Besiktas tamit, Yàlla gën ko defal ndam muy ñëw Champions League bi, xam nga, di compete, nit ñi di ko gis si world stage bi, xam nga.
Besiktas.
Because fierté Gambian football.
Absolutely, absolutely. He's such a wonderful servant, and you know, he always give his all. When, like always, he's always above average and things like that. He's a wonderful player, to be honest. And like you say, progress na from like fu mu starté ak léegi. Am na time boo xamante ne sax dem na ba xëy na amutoon chance pour dem play Europe ba bugg a bàyyi, xam nga, façon yooyu noonu, dem nga ba toll si façon situation yooyu, and now he is here, captain in Gambia, most capped Gambian player, scored that important goal, which now put Gambia in pole position, in a very strong position. If you look at the groups, Mali remain on top with 9 points. Congo remain second with 6 points, and Gambia third with 6 points. Because, of course, head to head, Gambia then lost on seen game against Congo. So that's why Congo are ahead. So the African Cup of Nations bi qualifiers yi, head to head la gaay prioritize over goal difference. So I think the group is shaping very well for the Gambia. Now that Mali, like you say, they're not gonna duñ saagan because gaa xam ne ñoom tam qualify nguñ, so they have to take their game seriously, which is also good for the Gambia because Mali have to play Congo and South Sudan. Like, I think after the international break, I see positive. I see positive, even though we remain in the same position, third place, not second, but I see positive. How about you?
Yeah, the same thing. I'm very optimistic. Because of you can see it in the boys' face, xam nga, even in the general public, ñëpp a ngeen ne boy, dañ ko make, am nañ yaakaar, am nañ yaakaar dañ ko make, ko ñu dañ foog ne Mali dañoo dóor one away. But fu mu nekk ñun nañ ma def, am nañ yaakaar. So I'm sure ne we can do it. Trust me. Yeah, we can do it because ñam nañ ko mu ne, so dañ ko bëgg a defaat.
Dañ ko bëgg a delluwaat.
Yeah, so if you see how the boys celebrated the win against Mali, it shows that they are very well motivated.
They are
They believe that they can go all the way back to the Cup of Nations.
Absolutely, absolutely. Yeah, nice. But you move to the next topic, which is the under 20. I know we were looking ahead to the under 20 draw on Friday because maa ngi plan on pour record after draw bi immediately pour, xam nga, seet yan group, yan team sa nekk suñ group ak yooyu noonu. But unfortunately, football, politics, religion, everything dafa mix up, xam nga. And then in the end, Indonesia, who was supposed to host the under 20 World Cup, have been stripped of the hosting because they were protesting in Indonesia about Israel's participation in that competition, because they didn't want Israel to be in the competition because, of course, for obvious reason, Israel, Palestine, those things, and then football mixing up with it. And Indonesia recently, just last year, they had a very, very big event, big issue, like Like in football in Indonesia, there was a like a lot of, like, how can I call it? Like it was a bad situation daal. Gars yi dañ amoon problème seen stadium si, there was riot and stuff like that. Ah, ba si ñenn people la ñaaka seen bakkan ak yooyu noonu, because two big teams were playing. Just similar to, you know, like Manchester United, yoo xam nga Munich disaster, something like Liverpool, they have the Hillsborough disaster, those kind of things where the stadium was overpacked, and then now they were supposed to host the World Cup again, and then before the World Cup there is protest. So it's not safe to go to Indonesia. I understand FIFA's position to remove it from them because of the protest, of course. But yeah, mooy loolu daal. We have to wait to learn our group, Gambia. What is your reaction to this news, big news?
Waaw, Cham, xam nga rek, football and politics ak religion àndut. FIFA loolu la gaay wax always, li la de indi. Waaye soo bàyyi xel, Indonesia, they have the most Muslims in the world. Soo xool number of Muslims fa nekk, ñoo gën a ëpp àdduna bi. Soo xool su ne dëkk par dëkk. So su gars yi di protest against Israel tamit, you will understand. You will understand. But then again, it has no place in football. Xam nga.
Definitely.
When me, man, I also blame FIFA because I think that they should have done their homework well.
Initially,
knowing fully that Indonesia didn't allow Israel to, because li nekkul lu happen overnight.
Yeah, it's not an overnight Thing, yeah.
Understand? This has been in existence for ages now. So man dafa jaaxal lan moo tax mu ngi doog a ñëw si floor bi. Waaw, then xam nga delay na draw bi yooyu noonu, what I don't think dina delay any preparation. Xëy na FIFA la moo sonal, understand, pour seetaat fan lañ ko yóbbuwaat, ban dëkk moo ko hostaat. Te maa ngi force yooyu nag ne Argentina submit nañ pour host ko. Te by the look of things, FIFA ñoom tamit am nañ yaakaar ne Argentina, because of ñu ngi war nañ ak seen sports minister ak seen tourism minister bi ne gaay jox nañ everything lu gaay soxla ne mun nañ koo host. Te gaay am nañ yaakaar. So dañoo xaar FIFA General Council bi rek pour gaay decide na dañoo go with Argentina or not.
Yeah, definitely, definitely. Like you say, I think FIFA president bi wax na ne within the next 3 days, which that he said 2 days ago, that within the next 3 days they will decide who will be the host. So, like, we should keep our eyes open. Hopefully this week, within this week, we should know which country is going to host the World Cup, and we should learn when the draw will be made again. So yeah, we can di leen muñ tuuti rek, because of course bi mooy suñ third World Cup. Soo ko seetee in men football, women football, they also went to a World Cup. Bu ma fàtte boobu noonu. But men football, this is our third World Cup, one under 20, one under 17, and this is the second under 20 World Cup we are going to participate in. So it's massive for Gambian football. So, but ñu xaar rek, ñu xaar draw bi. But inshallah, su draw bi ñëwee, we will react to it. We will be on top of that one and react to it. So guys, please keep your eyes open on when that draw will be made, and we will, of course, we will post on our social medias if as soon as we know something on that. Yeah, finally, ñu
Maa ngi bëggoon rek nag, boy, dama gëmantu.
Yaa gëmantu, maa ngi laa feel, maa ngi laa feel bu baax a baax. But ñu check suñ foreign based players yi. Of course, we will have a show tomorrow. Not necessarily a show, but we will have a roundup of all the international players who played for Gambia in terms of minutes, in terms of who scored, in terms of who assisted, kept a clean sheet or stuff like that. So we will keep an eye on every Gambian player from now. We will try to do that as much as possible. Duñ ko boole si show bi, but tey gis nañ ne there is a lot of Gambian players yoo xamante ne they were doing very well in their clubs. Gaa ngi jógee si international break bi, ñëw back with form. Dafa mel ni gaa yi dañ namante woon daal, because xam nga léegi-léegi soo gisee, gëjee gis sa mbokk yi, soo leen gisee daf dee mun a jox la mun a, daf la dee mun a jox beneen energy. So dafa mel ni loolu leen gis mi ngi reflect. Ku mel ni Musa Barrow, moom tey mu ngi doon play Bologna, they won 3-0, score na benn goal, assist ñaari goal. They won the game 3-0. He only played 58 minutes. Of course, xam naa xëy na ram weeru koor bi moo tax kii yooyu noonu, coach bi jox ko 58 minutes. But he was on fire. He could have got a brace actually just before he went off. Mi ngi, he missed out another very close chance. Boy, sa waa ji namoon na boy si de.
Waaw, mooy li ma la Chama, if you see the boy, they were motivated after the game. Mooy waxoon naa la ko suma njëlbéen wax. Xam nga, you can see in them that they are very, very motivated. So loolu tamit, they will take it back to their clubs, knowing that they need to play more, they need to give more pour gën a nekk in top form, pour su ñu oyatee June, gars yi mun ñu see génne, xam nga.
Mun a dimbale team bi, yeah.
So loolu la rek. It's good seeing Musa, because recently keroog def nañu video about him, xam nga.
How poor he has been this season. So it's good. It's good. Ñun li leen bëgg rek, leen bëgg ñun Gambia rek moo ñu ñor, understand nga?
Absolutely.
Players di perform. Yeah.
Absolutely.
But players su ñu perform seen club rek dafa reflect ci national team bi, amul dem na ñëw na.
Absolutely. Ba pare sa waaje mu ngi ko over trust nag, Thiago Motta. It seems ne they have a good relationship. Motta daf ko over trust, so that is good to see. Even bu mu doon struggle, Motta mu ngi kept the faith with him, and now they are seeing the rewards from that goal and an assist. Man of the match, of course. And another one, Dawda Ngom, moom it mu ngi doon play against Lamin Sarr, team Lamin Sarr bi. Dawda Ngom teamam Arian, they won the game 2-1. Moom it mi ngi jam de header last minute, 80th minute winner la jam de sa boy bi Dawda Ngom. That's nice to see, ah.
Waaw, kontaan naa si moom, kontaan naa si moom. Xam nga duma fanam, waaye adana fi de comme ma waxee rek, Gambia yu ñor, so am def na lu baax, so ñu ngi ko ñaan rek, xam nga, mu continuer, xam nga, mu gën na gën a def weer rek, Yàlla baax na.
Absolutely. Ak Bambalay moom it, he got a goal. It was assisted by Sekou Toure, another Gambian player. So both of them started that game and played up to about 80 minutes, and then they got subbed off. But Bamba, moom it, he had a very good cameo appearance in the African Cup of Nations qualifiers, and now he followed that up with another very good performance for his team, Grenoble, and got the goal. Sa boy bi moom sa star la moom, I know.
Waaw, Bamba star la, waaye Chama, fo ñu wax si yëfi Sehu. Sehu Touré. Chama, Sehu Gambia am na time oyoon nañ ko sax, but dañ ko di ko because ñu la sax ñu am problème midfield. Sehu is a box to box midfielder. Understand nga? Te dafay play Grenoble, mu ngi play every time, dafay play. So xamoo li xew nag, lu tax, waaye war nañ ko fi te mën naa try ñu am ko si plateforme si show bi, mu ñëw ñu waxtaan ak moom.
Ñu waxtaan ak moom.
Waaw, because yow nga xam Sehu mu ma moom suma ko ña dëkk. Magam bi suñu team magam bi mooy suñu left back bi, Basiru Touré.
Really?
Mooy suñu left back. Yeah. So am naa very good relationship with him. Naa try lifin ko, naa try contact ko, invite ko si show bi daal. Xam nga.
Yeah,
parce que moom mu ngi xaw a réer Gambians te he's doing very well.
He's doing very well, yeah. Mu ngi start Grenoble, yeah.
Last break bi, last international break bi, bu ñu amoon camp bi in Turkey. He was in the list. So all of a sudden ma gis ko town, fekk Gambia ngi prepare di play foofu noonu, ma gis ko town si koñ mi ne ko, "Boy, ah, yow ma fa ne dañ la oo." Xam nga, mu ree, mu ne suma tur mu si list bi, but mooy loolu.
Waaw, war nañ ko.
Xam nga, waxoon naa last time Tom dafay release list fekk du wax ak players. Waaw, moom tamit si la bokkoon, dañ doon turam, waaye received doon invitation.
Receive invitation bi, yeah, loolu moom affaire la. War nañ ko
Naa try ñoo ko show bi daal, naa try ñoo ko show bi.
Yeah, definitely. We should do that because now since we create a gap si show bi, in the like we try to shorten it so we can have a lot of guests now and discuss with them. So yeah, definitely, boy, war nañ ko invite. And we have a lot of lineup of guests that will come on the show, but duñ joxe ay tur. Hopefully su gaa ñëwee rek, xam nga rek mooy loolu. Yeah. So loolu la. These were the players with goals and stuff like that. But ëllëg dinañ joxe, or Tuesday or Monday or Tuesday dinañ joxe the update on all the Gambian players, most of them, because you cannot cover all the professional players. It's difficult to do that. But we will cover most of the international players ñan ñoo nekkoon in action ci biir week bi, and we will give it to you in a bulletin form. So watch out for that one on the Jollof Football Bantaba YouTube channel. It will be coming your way. And finally, GFF League bi, boy, mi ngi dem halfway, midway. Falcons, gaa ngi bëgg a cause shock de. Abuko Boys yi, gaa ngi bëgg a cause shock de, bugg a jógee from nowhere rek ñëw rek jël league, yóbbu affaire bi, because relatively they are a new team, because I think 10 team was formed in around in 2010, 2011 ak yooyu noonu. They have never won the GFF. They come through the ranks and then now they are in the first division, and now all of a sudden they are at the top of the first division with 37 points, 32 points rather, 5 points ahead of Real de Banjul. Boy, tell me about Falcons. Gaa ngi baax de.
Falcons, waaw, dégg naa nag ñu ngi ñoo Real de Banjul, they play the best football, comme na ko waxee rek, Chama, still now wax dëgg ne la seetaanuma benn league game. Foreign second seetaanuma benn league game, but dégg naa ñu ngi they play, ñoo Real de Banjul, they play the best football in the league so far. Xam nga, dañ ko dee teg, dañ leen knock. So adama fi tamit, Chama, Ligue bi dafa am nu mu dee demee, Caama. Ligue Gambia dafa am nu mu dee demee, waaye loolu mënu ma ko wax si kaw, suuf la ko mën a wax. Waaye Yàlla baax na, ma ne ko Yàlla baax na, loolu nañ si waxtaan maa yow si suuf.
Mbaadu.
Waaw, ligue bi dafa am secret bu fa am.
Waaye gars yi ngay dem de 5 points. They have a very good, a very strong first half of the season. They only lost once during the first half, five draws, and yeah, they won nine games. They are scoring a lot of goals.
I believe ne they can compete there for the title.
They can compete for the title, huh?
Yeah, because of the points that they got in the first round was not important. First round, so mu ne hit the 35 point mark. Si first round bi, soo ko mënee hit rek, dafay mën a easy pour nga mën a control the second round bi. Xam nga, di nga xam ne la nga soxla, yan team nga war a pick, nga war a dóor, yan team nga war a draw, yan team nga xam ne soo lose sax du la wàññi dara.
Du la wàññi dara.
Loolu yëpp da nga ko dee xam.
Yeah. But it will be interesting to see how it goes. So, same break, how long it's gonna take? Do you have an idea? No, or is
No, definitely. Hang on. Ñeege 1, ñeege 2 weeks. It depends.
Okay. Yeah, we keep tabs on those on that and
Because gars yi dañu war a second division. Bo maa ngi dégg gars yi dañu bëgg a am first round review bi with the GFA Commission Department. But ñu ngi problème bi mooy second division bi dese na leen two rounds.
Two rounds.
Bu mu jeex, so loolu la gars yi mun a xam nañ ko mun a synchronize mu nekk benn
Squeeze ko in si diggante bi, yeah.
Gaa ngi seet daal dat nañ ko mun.
Okay, we will keep tabs. We will keep tabs on naka la affaire bi. Xam nga loolu mooy suñ problème moom, ligue bi moom, affaire yi duñ dee decide hundred, everything is not decided before season bi start. Si biir season bi leen dee nekk di naxante affaire yi. Waaye mooy loolu daal, ñu naxante waangum rek ba hopefully gars yi use suñ 9.2 million bu war a ñëw, $9.2 million bu war a ñëw, gars yi use ko jox leen stadium bi, xaw ma pitches yi, jox. Loolu la di, loolu moo important si football, di pitches fu players yi di play. That is the most important thing de, because at the end of the day
Ak fu ñoo toog.
Waaw.
Nañ fu fans yi di toog.
Ak fans yi, exactly. Waaye first and foremost is the pitch. That should be the paramount thing, number one, because that is what we are selling. It's football we are selling. We are not selling the fans.
No.
Of course, fans are very important.
Law number one. What is law number one?
Yeah. Boy, bu ma It's the pitch, waaw.
It's the pitch.
Bul ma dee question de. Man may host bi. So man maa la war a question, yow doo ma question de. Boy, waaye mooy loolu, boy. I think cover and everything. Now it's all about the final few weeks of the season. Gis ne it's very important players yi pick seen form seeg yooyu noonu, because there is no international break until the season end. So it's gonna be very interesting to see how naka la gars yi def seen biir club seeg yooyu noonu. So we will keep close eye on those things. But otherwise, Coach, any final words before ñu close tey?
Chama, waaw, dina rek dina ko gay rek, gis nañ support bi, xam nga, keroog yaa ngi ko dugal ne reach nañ 1500 and counting, xam nga. So ñu ne oj rek gars yi gën a push, gën a support ba suñu ngay gërëm Gambian public, gis nañ ñoo taxaw bu baax a baax a baax a baax. Te xam nga lii rek soo leen gisee ñun tamit léegi ñu gën a sawar, dañ gën a jox more videos because of ni ñu gisee yéen tamit da ngay follow page bi, di follow YouTube, di follow channel bi. So loolu moo ñu gën a motiver, di ñoo dooleel pour ñu gën a push, gën a work harder, xam nga. Te ñu xam ne li ñoo def nii yëpp defu ko pour dara loolu lan pour make sure ne Gambian football mu dem kanam kese. Kon yokk Gambian football la. Am nañ fi different different media outlets, ñu ngi fi, ku ne ngi def quotaam, te lii lañ soxla, Gambia lañ soxla. Su mu nee am thousand ñu mel ni ñun sax, daf ñoo dimbale, dafa gën a market suñu place, dafa gën a market suñu ligue, market suñu football, xam nga. Ba tamit dafa tax autorité tamit ñu put them on their toes bu gaa yi gën a liggéey.
Presso, exactly.
Xam nga, criticism is important, it's very good.
It's important, very
Si lu nekk dafa tax nit ki mu gën a work hard, xam nga. Xam na ne su mu defee lu ndaw rek nañ ko dal, xam nga. Not political, it's not political, it's not like they have a bad or an ill will against anyone, xam nga. Comme ni ma la waxee rek, ñu bëri soo waxee, su ma waxee dañu ne cee dafay against GFF. Non, du dem fa noonu sax, Caama. Ñu suma ay kilifa lañ. Kaba ñooñu ma ko tim di ko ooyee Kaba, dama ko dee Mr President laa ko ooyee. Uncle Bax Bakary Jammeh suma oncle la, oncle laa ko dee ooyee. Su gisoon Caama, su daje, su ñëwoon fi léegi nii, dafa break moto bi, wàcce benn bi wante ma waxtaan man bu fay continuer. Mr Faye, Ibou Faye, kooku suma papa la.
Boobu tamit mooy loolu, xam nga. Waaye gars yi, nit ñi Gambien bi moo du understand nit ki soo plateforme soo fa toogee ak su leen di yaakaar nit ñi di la déglu, da nga war a mun a wax nit ñi loo xam ne moo déglu.
Yeah, absolutely. It's
loo xam ne mooy yokka nit ñi. Waaw, waaye di wax loo xam ne da ngaa bàyyi, because nit ki da nga war a am benn kola, waruloo ñëw tey di waxee nii, di waxee nii, di waxee nii. Understand? Da nga war a wax dëgg. Understand? Personal things against ak nit, doo sa diggante nit la. Loolu man mun naa koo gérer outside, but platform bi nii it has everything to do with Gambia. Loo xam ne daal dama feel ne mooy fiwo Gambia, Caama, ñun dañ ko fee wax.
Dañ ko wax, absolutely. Dañ ko fi bàyyi de. We are gonna leave no stone unturned.
Exactly. So loolu la daal. Te Caama, comme ni nga ko diggee rek, maa ngi prepare, maa ngi work very hard, understand, pour yenn few details pour yëfi FIFA World programme.
Things yaa ngi ñëw baadu. No spoilers, no spoilers, but noonu la daal. Baax na daal rek. Na gaay ubbi seen bët yi rek. Ñaayale ñaayale, ubbi leen seen bët yi, affaire yu bare nga ñëw fii. But anyways, guys,
Xam naa daal, xam naa daal na indi coow de. Xam naa na indi coow nag.
Ah, no, waaye baax na, bul spoil, bul spoil.
Waaye na ngay xam ne du ma sos, du ma wax lu mënut a nekk, lu mu nekk rek lay wax.
Ah, waaw, baax na, baax na. We are looking forward to that one. Yeah, comme boobu yéen a ko digga, guys, the 9.2 million, the supposed 9.2 million, it's not going to be 9.2 million. It depends on what Gambia do, what GFF, sorry, not Gambia, what GFF do. Ndax Gambia ni mun a tap into that 9.2 million, all that 9.2 million from FIFA. So if they were to tap on all those money, Che have some plans, have some idea, have some blueprint how to use that money. So blueprint boobu will come in your way. It will come in the form of a video very soon. We are working on that one. So as soon as we are ready, we will post it on the Jollof Football Bantaba. So watch out for that one. But guys, tey nag loolu leen amaloon si plateforme bi. Comme Che nu mu ko waxee, continuer leen di support, and the best way to support us is just by hitting that subscribe button and also giving us a thumbs up. That is the thumbs up button on YouTube, like button, which helps the channel. You know, it improves the visibility. There is some algorithm things in YouTube where if you have more likes, daf la dee mun a help. So loo leen def rek, ñun xeebuñ benn like. So every single like counts. So never feel like, ah, my like is not worthwhile. Keep doing it. It helps the channel, and we appreciate that a lot. Like Coach say, 1,500 subscribers. Everyone dafa jël loxoom bi, buttonam bi, press that button to subscribe to the channel. So we really appreciate that. And ñu ngi leen a gërëm rek, di leen santa. So bii ñu jox leen jotaay next week Sunday, we'll be back on the Gambia Football Show. But in the meantime, si biir midweek bi, there is a lot of things coming your way. So watch out on the Jollof Football Bantaba YouTube channel. Coach bi bay ma bàyyi la, déggoo neen.
Jërëjëf Thiam.